Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa mbokk yi nekk ci Rasul Irada, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Yàgg na lool tuuti te daanaka bërki démb la ba léegi, waaye jotu ñu toog sax ba dugg ci biir waxtaan yi wala ñu indi liñ daan indi ci waxtaan mbaa ñu indi leçon yi daan jàngale sax xaw defuñu ko, waaye nag lépp ci liggéey bi la bokk. Waaye xam nga xëy na bu ngeen fàttewul bu koor gi di jubal si tamit, daanaka weeru koor yi moom daanaka day xaw a galfan ci nun ci wàll yi demee noonu, ndax ay yeneen i mbir yoo xam ne dañ koy waajal bala noo woor ak yoo xam ne itam ci biir koor gi lay bokk. Waaye noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di nuyu sëñ Ma Demba Thiam, di nuyu sëriñ Mamour Bawo, di nuyu sëriñ Alaaji Jaañ, di nuyu mboolem ñu fi nekk ci biir daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Muy nuyoob lislaam di salaamualeykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Maanaam nag man léeg-léeg damay noppi bu ma gisee lu mën a xarit, ndax dañ ne boo meree na nga noppi, na nga jàpp, na nga toog mbaa nga tëdd. Waaye li islam daal digle ni ci demee noonu ay mbir yu bëri. Waaye nag léeg-léeg itam ma ñeewante lool, wax dëgg Yàlla, ndax ab sénégalais laa boo xam ne dama gëm sama sénégalais, loolu moo tax. Xam nga Sidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, ba nga xamee ne dem na ba takk xare nar a jàkkaarloog Muawiya Siffin, bañ demee ba daanaka xare ba naroon a jeex, nga xam ne nit ki soo jàkkaarloog moom te bañu te wor, buñ te lal lu bokkut ak li nekk ci moom, soo président wul man ngaa dem ba mujj mu tàbbal la ci kàmb. Ndax Omar ibn al-As nit ku yéeme, xare boobu jàkkaarloo la ci Sidna Aliou, waaye ba mu naree ñaaw daa xawee ko ba ne dung yi sànni yére ya. Sidna Aliou daal di wëlbati tarkaam dawal uti ca wet ga mu jógee woon. Ba mu dee ñu ne ko ay yow Aliou, lu tax nga dew nga dëpp? Mu ne Omar ibn al-As bi ma def moo tax ma dëpp. Dama ko jekku mu xawee ko ba ne dung sumi yére, ma xam ne bëgguma ko rey ci noonu, bëgguma ko jàkkaarloo ak moom mu futte ko ba ne dung sànni yére yi ma di ko rey, ma daal di dëpp bàyyi ko fa. Waaye bu yëgoon rey ko, ndax bu ko reyoon keroog kon xëy na pexe ma ca topp di ca topp. Waaye ba nga xamee ne jekku na ko, Amar ibn al-As na xawee, te xam nga booba daanaka ñoom dañuy woddu, waaye duñu faral di sol sax yére yi mel ni suñu yére yii. Waaye bu ko Sidna Ali jekkoo mu xam ne kii ci rey ko la jëm, dafa xaw yére sànni ne fut ne dung ne ko ndeyam ci woon. Sidna Ali daal di fëree ci tourné fasam, daal dawal wuti fa mu jóge woon. Pexe moom la Omar ibn al-As def keroog ba mucc ci ay Sidna Ali, waaye daf ko doon rey. Waaye daa sànni jaasi ca daa ne futee daa di tarax laay ga sànni ne dung. Sidna Ali bëgg ko xool mën ko gannaaw. Ñu ne ko lu tax wa rey ko Sidna Ali, yow nga ko rey? Mu ne wallaay du ma ko rey. Ma jekk ko mu tumi mu sànni yéreem daf yaram ne déedéet du ma ko rey noonu, mu ne futti ne dung. Dégg nga, waaye Omar ibn As ba mu futte ko ba mu sànni yére yi def yaramu neen ba loola jàll, lu mu def daf ne bu ñu noo nañ defam pexe, bu defu tam pexe kat mbir mi dina toog na suuf gi ñaaga, ndax Banu Hashim kenn mënut a xeex ak ñoom. Léegi ni ñuy def, ñu ne nañu yëkkati, nañ jël xee, nañ xëy, nañ takk kaamil yi ci xeej yëkkati ko ne ñoo ngi leen di woo ci alxuraan, ñoo ngi leen di woo ci kii nii, nañ leen ci kii lañ leen di woo, nañ àttewu ci kii. Ba ñu yëkkati alxuraan ne ci kooku la ñuy àttewu. Gaa yi daa ne nan leen wuy ci li ñuy woote. Sidna Aliou ne déedéet, alxuraan moo tax may xeex ak ñoom. Ginnaaw alxuraan moo tax may xeex ak ñoom nag, buñ ma woowee ci alxuraan du ma wuyu, ndax ci laa leen njëkkoon a woo ñu bañ. Kon buñ demee ba xeex bi ñu jekku leen, gaa yi daal def ñaari camp, coono ne comboy, ñu ne leen wuyu ci xeex, ñu ne leen wuyu ci xeex bi, ñu ne nañ leen wuyu ci alxuraan. Gaa yi mujj wuyu ci alxuraan, ñu bañ demee ci alxuraan ci ñu liggéey atte ba dikk Abu Musa al-Ash'ari ak Amr ibn al-As. Amr ibn al-As war ko war yu siiw yi nga xam ne histoire bind na ko fépp.
Ca la xilaaf ak Sidna Aliou tàmbalee rëng-rëngi ba ñu ko sàkkal pexe. Moo tax daanaka moom booy jàkkaarloog sab noonu mu làqu ci diine ja moom fee boo fekk ko fa fekk ko fa rek ak lu mën di xew, ndax boo ko fekkul it na Omar ibn As defoon Sidna Aliou rek lay def, da ngay mujj yow lay effacé daal. Moo tax Yàlla tamit ñu tamit sellal. Léeg-léeg nag xew-xew di am yoo xam ne maanaam du garaaw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo teewe, ñoo ko teewe, dañ ko dul yëg, looloo tax du garaaw ci ñoom. Waaye ma ngay garaaw ca ña ko teewewul mbaa ñañ koy nettali bu jàllee. Waaye réew mi toll na fi mu nii ci ay rëng-rëng yoo xam ne buñ demee ba jàll bañ di ko nettali naan diw ñu rey ko béréb sàngam, diw ñu rey ko béréb sàngam, diw ñu rey ko béréb sàngam, su boobaa ñi ñu koy nettali da leen di yëpp nag lu rëy lay doon ci ñoom. Waaye nun ñi nga xam ne ñoo ngi koy dund ci biir du xew-xew yi moom daanaka defuñu ko muy dara. Waaye daal war nañoo ñaan Yàlla daal jàmm leen ci réew mi, ndax déegi tàmbaleeti na, déegi tàmbaleeti na, te dee googu tàmbali wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk, mën nañu dem daal pexe. Man de wax dëgg Yàlla am na barab yoo xam ne bu moo féete woon moom sama ngor mooy mooma noppi, ndax nag am na ci réew mi ay jëmmi ay jëmm ak i famille yoo xam ne réew mi lebal na leen lu jar bu ay amee ñu jimu ko seral. Wax dëgg Yàlla boo ko dalee ci 1800 dugg 1900 ba nga yëg si fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla am na ay famille yu nekk ci réew mi yoo xam ne réew mi lebal nañu leen lu jar bu coow amee ñu jóg takk seen digg ba defar ko. Aw askan bu fekkee ni loo bëgg ñoo ca man, loo ndox loo joxoñ ñu dagg ko, loo santaane ñu defal la ko, loo bëgg ñu ne ñi la rek dëgg, boo ne tisóori ñu ne amu ko laaw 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 ba muy fukki yoon. Wax dëgg Yàlla soo demee ba réew moomee am ay galfar na ki coow, war ngaa mën a am pexe moo def boog ba réew moomee jàmm dellu si fa. Waaye nag wax dëgg Yàlla bu jàmm amee nga nekk ci sa jàmm, bu ay amee nga noppi ne patt daal. Wax dëgg xam naa daal rafetlu wuñ ko daal. Ah waaw, xam naa daal day na war daal ni ñuy def daal ba bis yi diine yi di jag di rafet, ñu di ko def ba tool yi diine yi set wecc ñu di ko béy, ak ni ñuy def ba lépp loo xam ne nit diine yi bëgg nañ ko ci réew mi, réew mi takku takk taxaw ñàkk ci sago soo xam ne bala noo am jàmm loolu dañ ko def ba noppi. Ah, waa kër diine yi yéen it war na leen bu ngeen demee ba yàgg, bu réew mi bëggee nekk nag ci musiba ngeen takk rek seen digg fexe ba jàmm am de. Ginnaaw yooyu ndax jàmm réew mi mooy seen jàmm, si réew mi jàmm si àgg du ngeen ko am de. Ah, man nag daanaka moom dama seetlu ne zakir lañ wax inna faati zikra, maanaam bu la wóoree ne sa kaddu wax gi amul njëriñ say boo noppi. Waaye man de wax dëgg Yàlla dama léeg-léeg de daa am na yoo xam ne daal mënuma koo wax daal, damaa yiimu daal moo tax ma noppi di gën a gàtt. Damaa yiimu daal wax dëgg Yàlla moo tax ma noppi daal, waaye li ma gis daal doyuma dara. Xam naa ne daal ñi mën a ñaan ñëpp daal nañ leen ñaan, sëñ Mamour Bawo, Baye Cheikh Lo, ñoom ñëpp nañ ñaan, bu kenn bàyyi, bu kenn teggi sa tànk, ndax kat gënuñu suñuy morom te li daan yëngatu ci àddina bi mu ngi jëm ci Sénégal te dana fi yëg si te kenn mënu ci dara. Ah, dañoo waxoon nag ne ay nit a ko garanté, waaye bi tubaab bi maasale waa Kajoor ci déqale bal yi Sëñ Tuubaa ko doon dégg ci fam ne te teewutoon mu am bu te rey ba deel la tubaab bi def ñu 83 personnes ak Lat Joor ci benn bëccëg lañ leen rey, te boobu Sëñ Tuubaa ngi dégg réel réel ji réel réel ji réel réel ji mi ngi ko doon dégg, te mu wér ko ne ay jullit ay la tubaab yi rey feete teewutoon loola am. Moo tax nañ leen góorgóorlu te xalaat moo gën de. Amoon na jamono yoo xam ne de dañ naan fii kay moom maam diw moo ko garanté ak maam diw, fii kay moom maam diw ginnaaw mi ngi fi ak maam diw, jàmm doo nga fi am, jàmm joo xam ne ji jàmm genn wet la, ñii dañuy nekk ci jàmm, ñii nekkuñu ci jàmm, ñii maanaam daal ñii ne ci jàmm, ñii doon ay jàmm daal mooy tax jàmm am, waaye kenn du am liberté. Jooju jàmm musiba la kat, jooju jàmm kat moom fa alhamdulilah Yàlla sàng sutura daal. Waaye daal alaxira ngi ñëw àddina de, xaw ma nag, xaw ma xam ngeen li ma xam ngeen, alaxira daal ngi ñëw àddina fi mu ni Yàlla moom daa bëgg a dóor benn film boo xam ne da koy relâchement daal, Lancement àllaaxira daal ngi ñëw àddina. Ndegam ni tey taxaw di def lu kenn mënu dara, ñëpp ne xiim. Bu Yàlla def ko ne ñëpp dañ naan xiim de. Man loolu laa gëm de. Dellu ci Yàlla te jaamu ji ko moo gën a wér. Ne Yàlla nangu nu suñu jaamu Yàlla, sàng nu sutura. Sëriñ Muhammadul Habib Jaxate, maa ngi lay nuyu, di laaj sa jàmm, sa jàmm yaram. Sëñ bi, dellu leen ci kàggu ya waay, dem dellu leen ci la maam, ci maam Xaadi lam dencoon, dellu leen ci waay, dellu leen ci, dellu leen ci. Alwin sabilin ila daari yo maskani ya, jàng leen ko waay, te cay boole ci des day na waar. Man de damaa jaaxle fu mu nekk nii, ndax man moom wax dëgg Yàlla bëgguma gis nit ku dee, waaye nag sénégalais bu dee sax nag moom mu gën a naqari daal. Gone gu ndaw goo xam ne 20 at la tolloog 22 at, ñu dóor ko bal ci bopp, mu ne wal bi ne gàng dara jeewal wala mu dee ci kanam nit ñi daal. Dëgg dëgg te ka sant ka dee sax foofu nag baax la sant foofu nag dëkk bi njoona ndeysaan, xaw ma ci ban xeeti baax la, xaw ma Pula Konda la, xaw ma Pul Jéeri la, xaw ma Pul Firdo la, xaw ma Pul Fuuta Tooro la, xaw ma Pul Fuuta Jalog la, waaye daal ba moom bala sant daal. Kenn deewagul na daal. Waaw, foofa nag ak ka deewoon sant Faal ca Medina ak ci blessé yu bëri. Xam naa ne daal mbir mi daal a ngoogu. Wax dëgg Yàlla, police bi su fekkente ni dem nañ ba seeni wéy naat jeex te ñi mu ñoo dellu fan jóge woon toog fa te amuñu pexe te gone yi ñaaj leen, mu day mujj nag faf rek. Te it gone yi buñ leen di tiire ñuy daanu ba seeni xol jeex, da duñ ci jàpp da nga dee de. Loolu de moom ne leen leer. Fi mu ne nii moom dama daan wax naan bu kenn rey kenn de, waaye fi mu ne nii daal moom, fi mu ne nii daal moom ku nekk na du xam noo taje boppam dina xam laa ci xam. Waaw, ndax takk der bi bu yàgg bu sàgganee gone gi ci mbedd mi dana ko rey, moom ñu suuli ko. Waaye xam naa ne ganu gi ci mbedd mi bu nee rëpp takk der bi rey ko, ñu suuli ko. Ki tax ñaar ñii reyante moo war a seet Yàlla. Seet leen Yàlla ci jaami Yàlla yi, seet leen Yàlla ci jaami Yàlla yi bu dee gëm ngeen ko. Seet leen Yàlla ci jaamu Yàlla yi su dee gëm ngeen ko. Bàyyi fi àtteb Yàlla, bàyyi fi àtteb diine, dugg ci seeni néeg, tëral seen tëral yi ni bopp, wateloo ko nit ñi, nit ñi wate ko, ngeen jàpp loolee ne yéen a ko wate woon, loi la dem doon jaar ci far la force mbaa il faut rester à la loi. Yàlla war nañoo wallu de, Yàlla war nañoo wallu de. Man de fi nekk nii kat wallu Yàlla daal laay wootee ci fi mu nekk nii, ndax xam na nag dëgg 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 Yàlla dong nga fi si, waaye ku dul Yàlla doo Yàlla, te Yàlla rek moo di Yàlla. Gaa yi dañoo rëy dara rek, waaye tekkuñu dara. Loolu mooy li wér. Waaw. Afa asibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna, jooju Yàlla wax mooy dëgg de. Buñ demee ba buum dang danañ ko yeew ci boppam yëkku kooy de, bàyyi sikkat yu ndaw yeeg mbote yeeg tef yi de. Waaw, fi mu ne nii daal Sénégal gii Yàlla fi sës. Bu jàmm amee nag ku ne mën naa dem aras. Bu jàmm amee ku nekk toll nu la neex, maay lii maay laa, du ma nee mu am dina am, su ma nee du am du am, su ma duggee fii génn fii. Waaye fi mu ne nii gars yi ngi toog seen kër yi ne pat de, seen wilaaya gi ne génn boog. Bu fekkee jubóo ngeen ak seen borom, ñun jàmm lañ bëgg de. Waaw, jàmm de lañ bëgg, xaw ma nag mën nañ ko amam déet, waaye daal mbir mi daal ak ngoogu daal. Waaye nag jàmm saa gën janoy néeg te bu xëy xuloo de. Waaye daal la daloon banu Israël dina leen dal de. Yéen a ngi noppi rek de. Ñii def ab safaan a ngi def ab safaan, ñi ñu koy def amuñu ci pexe. Yéen ñi nga xam ne ku laal seen wet ngeen tëb dal ci koom daal di ko ne willu woon ko de, borom yi doole la, yéen a ngi toog de. Waaye bu alkande ji dikkee de, man de am na mbokk mu ma ne man Yàlla daf koo woon géej Ndakaaru gii daal ba mu tëbee dëkk ba ñu wax Saame Gent ca ginnaaw Njaaréem diggante mu Tuubaa daal ndox ma yegg na fa. Xaw ma nag loolu, ma ne ko dinaa ko laaj borom xam-xam yi, ndax man xaw ma, waaye daal xam naa géej Ndakaaru kii de bu tëbee ba dem Saame Gent moom li nekk ci diggante bi Yàlla nay jàmm, Yàlla nay tawilab jàmm daal, Yàlla nay tawilab jàmm daal. Waaye daal day na waar daal. Ñaan leen Yàlla daal laa leen mën a wax. Lu waay man ci ñaan Yàlla na nga ko def, lu waay man ci ñaan Yàlla na nga ko def, lu waay man ci ñaan Yàlla na nga ko def. Réew mi ngi ci kuus de, wallahi réew maa ngi ci aw kuus. Moo tax fal bëgg a fuli rek, fal des koy teelu de. Man de am na loo xam ne ñi ma ko wax.
Ñi moom ma ko wax de, ndax bëgguma dem paquetage, waaye kon léegi dinaa ko wax. Waaye day réew mii day 300 at yi day pexe yi leen dañ pexel daanaka nag dafa sotti. Waaw, sotti na de. Banu Israël day seen tànk dugg na biir Sénégal de. Ba ñu nee jëlee nañ ay nit Israël indi si laa ne ah kon nag de la ma xalaatoon lépp nag dikk na. Wenn askan wu gën a tuuti ci réew daal fexe ba yeew ñëpp ci génn ak buum, moom laa gis fa Israël. Kon ku lonkoog ñoom ku ne yàgg moom da ngeen a yem pas-pas. Waaye daal mbir mi daal ak googu daal ñaan Yàlla daal moom laa leen di sant fi mu nekk nii daal moom lu ngeen mën ci ñaan Yàlla su ngeen boo def ko. Mas naa fee woote ak ñaan danañ def 10,002 mu miitu sax jooni ma foo digg aywa ma ne ko yàq waroon nga ma bàyyi ñu def ko, waaye daal ah ñaan jot na de. Addu'a u silaahul mu'min de. Ñaan leen ku xam ne bu Yàlla boo ñaanee Yàlla nangu ñaanal. Ñi lekkul riba na ngeen ñaan, moo gën kat. Ñi ñaq di dunde ñaan leen, te ñi ñaq di jox ñuy dunde nañ noppi, ndax ku ñuy ñaq di la jox ngay dunde moom boo ñaanee Yàlla du nangu. Waaw, loolu moom jërul werante de. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam da daan woor tey bàyyi suba, waaye aw ña xam la daan dunde. Da daan woor tey bàyyi suba, waaye aw ña xam la daan dunde. Boo bëggee ñaan gu nangu, bul gis ku ñuy dundal nga di ko jox, nga di ko tàllal say loxo. Ku wittu ña xam door a lekk, koo koy ñaan Yàlla nangu. Waaw, loolu dëgg de. Kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wa'malu saalihan de. Su ngeen ko boolee de ñaan Yàlla, su ngeen ñaanee Yàlla te Yàlla dana nangu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am waa ji nekkoon ci Madina, ne ca jàkka ja rek ca laatikaaf ga, jullit ñi di ko yóbbu añ ak reer ak lépp di ko coow rek naan ndaw ko ragal Yàlla, ndaw ko mel nii, ndaw ko mel naa. Ba ak yonent bi ne waaw man damaa dégg ngeen di wax ci jàkka ji muy jaamu Yàlla, moom kooku mooy kan? Ñu ne ko ah kooku de mooy sëñ diw, moom de ci jàkka ja rek la nekk de, jaamu Yàlla rek kii métier. Mu ne xanaa du dund? Ñu ne ko ah ñoo koy dundal. Mu ne yéen a ko gën, ndeysaan yéen a ko gën. Mu ne ah mu ne tey leen lekk yi rek ak ndab yi ba xam ndax bu yàggee tuuti ngeen seet ba xam. Waaye bari waa ne ku nga ngàmb say dara def say kurus de, ah bu gaa yi téewul seeni poos léegi ñu fekk la nga nekk yenn côté sàkku di yem ñu di la fay de, ndax sa biir moo lay jiñ, sa biir moo la cay xiir. Waaye nag kuñ joreel sa lépp nga war a mën a yor lépp. Yéen ñi jegeñ Yàlla ba tax lu waay man jox leen ko, bu ay amatee wax leen baa ngeen def. Su ngeen mënul ci addi waa addina dara, ngeen wax ak borom addina boog mu soppi addina. Su ngeen mënul ci borom addina dara, mu leen ci addina dara nag ñoo yéen a yem képp su boobaa. Yal na Yàlla tënk ci jub tënk ci sellal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg aw Yàlla bëgg a alak aw xeet, mu xool ñi ci jàkka yi julli ak gone yi ndaw ya. Allahu akbar kabira. Mu xool ñi ci jàkka yi julli, mu xool gone yi ndaw ya, mu xool sa mala ya, mu ne dogoon ko nag ñii, wallahi kon tey ngeen dee. Dogoon ko nag ñii tey laay raaf seen àddina bi ngeen fekk si ma. Waaye ah ka tax ñu tal ko talu ko de, ka tax ñu tal ko wallahi, ka tax ñu tal ko talu ko walla. Waaye bu ngeen yaakaare de du ngeen dekk taxaw seen kanam borom, ah bisa ngi dikk de boo xam ne bés buñ ca eggee dana Yàlla sàng sutura de. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamina, ah kullu maa si wallahi alamun de. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamina, ah baax na bañ egg ca foofa, kiriñ eggu fa ak nguur eggu fa ak njaam doo nga fay mën a egg. Wallahi subhaana allasi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Al ubudiyatu de tuurisul hurriya, al ubudiyatu tuurisul hurriya de. Waaw, loolu anglais yow I am free by myself, maanaam I am free by my xaw ma by myself lañ ko xaw ma ci anglais. Waaye daal al ubudiyatu tuurisul hurriya de. Waaw wallahi al ubudiyatu tuurisul hurriya. Bala ngaa xam ne nangoo doon jaamay tax a gore, nga jël sa bopp delloo ko sa borom. Boo ko defee da ngay noppalu. Waaw, gannaaw bëndëng doo xalaat dara dara boo la jeex. Ay abdun fii shurakaa'un mutashaakisuuna, yal nañu ci Yàlla musal. Sénégal nag ñoom ibadun fiihim shurakaa'un mutashaakisuuna la. Loolu problème bi. Yàlla naan jox ma ci saa wàll, buur bi ne sama wàll daa ko jël, ma sàmba di ko laaj, ma dem ba di laaj ko ne laaj. Xam naa du jig réew mi de. Réew mi wallahi nii ngeen di dundee du leen jig.
Mënu leen a ànd doon benn, mënu leen a jublu fenn, mënu leen a bokk gëm Yàlla, mënu leen a bokk gëm diine. Kenn ku nekkul si diine bopp joo xam ne da ngaa gëm ne ku ci nekkul ne ko ci dara. Kenn ku nekk bëngéer, waaw, yëkk moom dara, yëkk amul njëriñ de, moo jiite gétt de, waaye bopp ba de boo ko xoolee muy waaxu, la muy wax de mooy man tabi ani dal la, man tabi ani dal la, man tabi ani dal la, noonu la yëkk kuy doxe de. Waaye daanaka de fi nekk nii kuréeli diine yi de daanaka daal moom man tabi ani dal la daal laa gis, man tabi ani daal dal la, man tabi ani dal la. Ndax woowatu leen nit ñi jëme leen ci Yàlla, woowatu leen nit ñi jëme leen ci Yonent bi, woowatu leen ci jëme leen ci Alxuraan. Ku ci nekk yaa ngi woo nit ñi jëmale ci sa bopp, su dee ñime nga ko, soo ko ñemewoon nga woote jëme ci sa maam mbaa sa baay. Waaye diine moom kenn faaleetu ko léegi. Doomi jullit yaa ngi nii di dee ci mbedd mi, kenn faalewu leen. Waaw, xam naa yonent Yàlla Muhammad bu noon dara Sénégal ak yet ci kër diine lay njëkk de, ñoom lay njëkk a wulli bala moo jàll ci ñi des de, ndax dana leen wàll tax ngeen sama gone yi, sama taalibe yi, jullit ñi ñuy rey ci mbedd yi, seen deret li wala ngaan lu tax ngeen fekke ko de. Wallahi kon da ngeen ko ne siiw wala. Waaw, résistance jooju ñuy wax de, ah, te daaw jéeg bañ ko tàmbalee ñu ne baatub résistance la ñuy bañ a dégg. Baatub résistance fayu daal wala bañ bañ lu mokk ñemm rek. Waaw, ñemm ne nuut dañ bëgg nit nuut ni sungufas niw, sunguf su ànd ak niw nuut. Waaw, ni xadab cekkeen. Waaw, nuut rek ni xadab cekkeen. Waaw, mbiskit bu fanaan ci ndox bu bët set rek boo ko sàq mi kenn du ko dégg. Loolu mooy bañ a résister. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu dictature la, mais nag ah, mu ngi noonu daal na laa maanaa. Yan Yàlla jàppale nu daal, ginnaaw moo fi sës, Yàlla nu jàppale, ndax fi nekk nii kat gaa yi na ngeen a xiim de, fi ne nii de moom ah, bala nga ne soccet Yàlla na nga mucc ci nokk sa bakkan, na nga nekk ba mu mucc ci daay de. Bala nga ne soccet ndokk sa bakkan, wallahi na nga nekk ba mu mucc ci daay. Waaye bu ngeen seetaanee gone yi ñu di leen rey ba ñu jeex, ba ngeen woote di seen tool yi ba xam ku koy ruuji, ñun màggat nañu de. Mbaam moom soo ko amee, wax dëgg Yàlla, soo ko mënta yefal ngir teral kenn, nga yefal ko ngir sëf ko boog. Waaye lu metti, waaye fu sa bët xonq mu taxaw, fu bëtam xonq nga ne pat, loolu rafetul, jëkkul, jaaduwul. Waaw, kilifa diine ci Sénégal gii bu dara ne kundung da ngaa war a wax, da ngaa war a wax de, da ngaa war a wax de, da ngaa war a wax de, wallahi li asim da ngaa war a wax, ndax bu sa soxla jotee di nga wax ba mu faju te mënuloo sa bopp dara. La xewoon nag France dana ñëw Sénégal, gëmee su ko nag, waaye depuis 3 at maa ngi leen koy wax, waaye la xewoon France dana ñëw Sénégal. Di ngeen toog ba seen kurus yii ngeen dagg ko liggéey li seen bopp, ndax ñi doon dang dang seen ginnaaw buñ demee ba xam ne ñoom buñ duggee ci yenn problème, circonstances yi, complications yi, mënalu leen dara fii ci àddina, dañuy daal di gëm ne kon àllaaxira du ngeen fa mën dara. Te su boobaa ku nekk mënal sa boppam, mënal sa bopp, ndax ma dara dara bu darul kenn nag dara boppam. Waaw, ma dara dara bu darul kenn dara boppam, ma dara dara laa ne bu darul kenn dara boppam. Mag ñi ñuy topp ñëpp ay ma dara dara la ñu woon rek, daruñu kenn waaye daroon nañ seen bopp. Waaw, daanañ liggéey di dundee, daanañ jaamu Yàlla ngir àllaaxira, daanañ liggéey di dundee, daanañu jaamu Yàlla ngir àllaaxira. Te itam tiis jullit ñi dana naan seenu tiis. Solidarité dafa baax, waaye ne xiim rek ne muut. Solidarité baax na de, wallahi azim, solidarité baax na. Waaw, solidarité baax na, résistance am na njëriñ. Waaw, Cheikh Amala Dramé bañ ko jàppee Mali, te ko ci saxaar gi jëm seeg moom Ndakaaru, war koo sànki, 2 heures guddi lañu romb Njaaréem. Sëñ Tuubaa dana Malick Ndiaye, mu ne Mbàkke, mu ne ko nel dëkk bi na ñépp dem ca raay ba tekkee seen loxo jaayanteeg Cheikh Imala, mu nga wogu ñu jigéen ko Mali na noonu baa ngi ko jëmee Ndakaaru. Loolu sax baax na, loolu sax wax dëgg moom ci résistance citoyen la nekkoon, waaye loolu mu def sax baax na. Waaye dara sa bopp rek ngay yëg, yow amul sa problème daal bu lay problème fa nit ñi doo ko. Man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. Ngeen déglu seen sëriñ wax, ndax da ngeen am itam waaye seen sëriñ wax. Seen sëriñ mooy Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abdi Manaf ibn Hashim. Kooku mooy sëriñ yëpp sëriñ si. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne lu fa waay am moo la ko may. Nee na man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. Koo xam ne sa yëfu bopp dong la yitteel, mbirum jullit ñi yitteelu la, yow yaay kan? Doonoo jullit. Nit Du dunde tuba yi paate képp ci bolle, mën a rekk a mën a man te dul man doo man. Mënuloo sa bopp dara ñu di la man, mais dafa am yoo xam ne il faut ngeen settantal ko nag. Bu ngeen bëggee réew mi dox continuer, wax leen ci réew mi jàmm am. Nun kat mën na noo exiler, waaye yéen mënu leen ko. Waaw, nun mën na noo exiler de, waaye yéen mënu leen ko. Waaw, nun mën na noo exiler de, waaye yéen mënu leen ko. Sàmm bu yoree géttam ba yàgg mu seen ci ak till, day am fu lay fa bu xeex ak till ga, wala boobu mu doxale mu taxaw ca kanam, def na yonent Yàlla Isa ibnu Maryam, mu Muusa Ibnu Imraan defoon, taxaw ca kanam gétt ga jàkkaarloog till ga. Waaw, an ñaar dong la ñu woon ndeysaan. Moo tax yeneen yi duñ seen morom mat ngir asaq laa ni ma ca bayaan yi na ko raw. Kenn ku ci nekk boo jógee yaa ngi wote wilaaya, waaye Firawna gënoon a garaaw gaa yi de, waaye ñaari gaa yi doo nga jàkkaarloo nag moom, Muusa ak magam, ak seen daldi padam njaxeen ya. Waaw, ndeysaan, ak seen mbuus ya, ak seen dàll yu dagg ya, ak seen tànko yu xar ya, ak seen coono ba. Ndeysaan, Muusa ak Haaruna jàkkaarloog Firawna. Waaw, ne ko dama ne hey, ma ne xoolal, bàyyi li xeetu Yàlla wi ñu ànd dem jaamu ji Yàlla. Waaw, lan la ko Firawna wax? Ma yow wala kaana wu mel ni yow mi def ay yow te ma la xëpp ay angaar yi woor. Mu ne ko tilka ni'matun tamunnu alayya an abadta bani Israil. Lank naa bëgg. Waaw, da ngay wax may wax nga naan may yaa ma yaroon ci sa kër, defaloon naa la lii, defaloon naa la laa. Yow defa nga ne def boobu nga ma defal dina tax ma bàyyi la xeetu Yàlla yi nga di leen sàkkal pexe. Ah, ku ci nga bu bëtub diine bu la bu baatab diine bu la bu defaree teraanga nga bàyyi ko muy rappaaje nit ñi. Loolu du yoonu yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Da ngeen di jàng histoire yonent yi ngeen roy ci ñoom. Yonent Yàlla Moussa nampal ci boppam ba ko yaayam di defal booba Firawna ko doon fay xaalis ba mu fer. Firawna yoru ko ci këram, mu doon doomi buur ba xëy di magam jëm ba mu demee ba nar a wooteel Yàlla, dafa wëlbatiku làq taalib yi ci gannaaw jàkkaarloo ak Firawna. Mu ne ko alam nurabbika fiinaa, ndax du maa la yaroon fii, ngay lekk suñu lekk gi, di naan suñu naan gi, ah, may def alal ci yow di fay naa ba fay ki la doon nampal. Moussa nga dem ba doon magum jëm, ànd ak man ci li ma bëgg en tant que may buurub réew mi, ngay ànd ak population bi. Mu ne ko ah, kon daal xiwal googu nga ma defal daal moom, ah, moom nga ma bëgg a naxe pour ngay jaamloo xeetu banu Israël. Lank naa ba géej, du ma ko def, defuma ko tey te du ma ko def ëllëg. Doo jaamloo banu Israël de ngir saagi guddi yi rek ak seg yi doon yi, déedéet, loolu moom du ma ko def. Waaw, bu fekkee ni loolu la, nga téye sa li nga may jox te nga bàyyi jaami Yàlla yi. Waaw, nitu diine du wecce koo ab ger jaami Yàlla yi. Nitu diine day làq jàmm Yàlla yi ci ginnaawam. Nitu diine balaa am jàmm na jaami Yàlla yi am jàmm. Xool leen Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci Tuubaa. Mënoon naa def ni ñëpp am jàmm, am salaam, nekk ci boppam, di jaamu Yàlla, am di bay ay toolam booba muy génn àddina. Waaye làq diine gi waa diine ci gannaawam moo ko war a moom ma ne moom kay saay dafa ne dëkk la yomb na, waaye dendale moom lay bañ. Maa ko fi nekkal de, ma na ko wax, waaye maay moom. Oh, kooku moom faat na. Yal na Yàlla teelu ci tëllu sellal. Xam nga Firawna ba mu nekkee buur dafa doon yusabbihuuna abnaahum wa yastahyuuna nisaahum wa fi zalikum balaa'un min rabbikum azim. Firawna ba mu nekkee buur jaala ahlaha shiyaan ala fil ardi wa jaala ahlaha shiyaan, ay kuréel. Waaw, def leen ay kuréel, shiyaan ay kuréel. Ndeysaan, 500 parti seeni leader, ku nekk na ci bopp parti di bëngee. Loolu mooy jaala ahlaha shiyaan. Waaw, def nag gaa yi ay kuréel fu ne nit nekk fa. Waaw, ñaata téeméeri tarixa am Sénégal? Téeméer bi de xam naa manqué wul, ndax am na yu ndaw ndawaan yi ngeen xamul, waaye 300 parti am na Sénégal. Jaala ahlaha shiyaan, Allahu akbar kabira. Yusabbi'una abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Firawna moom da doon rey gone yi góor ya ngir bañ ko daaneel nguuram, bàyyi fa jigéen ñi def leen ay mindaan. Léegi nag gaa yi ñoom góor ñi ak jigéen ñi yëpp la ñuy boole di rey. Dama ko wax tey benn xale bu góor daa dar ndox dafa dar gémmiñ ci ne papa li nga wax man seetlu mu ko de, ku fi ñëwoon ñuy waxtaan.
Papa li wax ni seetu mu ko de. Ma ne kër ay tey la raw. Ren di dañ leen yéen ñëpp seen bopp dagg na. Mu ne ah, ma ne ko da ngeen dund waaye léegi ngeen boo ngeen dee yàgg na. Waaye la Firawna doon def ba léegi loolu moo fi nekk. Waaw, Firawna moom dana rey gone yu góor yi bàyyi jigéen yi. Waaye fa lay ne jamono ji dañuy boole gone yi góor yi jigéen ñi rey yëpp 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 ba ñu jeex tàkk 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 tàkk. Genn gone kuy dund lu des ci réew mi. Te bis bu ñu dajeeg seeni bàyyi ne leen papa naka def te dee nañu. Nit ki kay boo ko joxee dentité ne ko mënoo wote rey nga ko. Firawna lu taxoon mu rey gone yooyu lu dul lool? Lan moo taxoon Firawna di rindi gone yu góor yi lu dul bañ ko daane nguuram? Waaye booba technologie bi dafa amul, booba organisation bi am ci àddina amul woon, boobu benn solution rek la Firawna am, ku juddu nañ la rey ndax ma mucc. Léegi nag faraay na yi diñ def noonu, dañ naan ko ci mesure buñ la dutalee d'identité ne la non votant, rey nañ la boo ko tooci. Waaw, bu dee jigéen non votant, bu dee góor non votant. Waaw, d'identité kottu ngay am ci réew mi nga bokk, waaye sañoo fal sañoo fuli. Loolu kay mook la Firawna def yow defoon benn rek la. Firawna moom daa amutoon ay ordinateur yi mën a def ay non votant, amuloon ay loi, moom moo doon loi boppam. La xelam la ko xelam mayoon rek mooy kuy góor bu juddoo nan ko rey, ndax boobu wote amul dara amul. Boobu wote amul dara amul, jaasi ki paaka ki xeej ak i ngajjoo ak i yet lañ daan xëccooyee nguur, te boobu góor a koy def. Mu ne nañ noppalu, ku juddu di jigéen nañ ko fi bàyyi, bu màggee rafet indi ci kër gi, su màggee ñaaw dem ca jaam yee tey liggéey. Gone góor ko de juddu rey leen ko, ku juddu rek rey leen ko. Léegi nag gaa yi dañoo boole góor yi jigéen ñi rey yëpp. Ndeysaan, yéen a ngi dox nii ci mbedd yi, mais yéen ñëpp a dee, yéen ñëpp da ngeen a dee ndeysaan. Dama leen di xool yërëm leen, xam ne yéen da ngeen a dee ndeysaan. Dee munte wees nga juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, ne damaa bëgg carte bu ma boole ci réew mi, bu nit ñi fal ma fal, bu ñuy fulli ñu fulli. Léegi ñu ne la jox nañ la carte pour nga bokk ci réew mi, waaye reye nañ la ci liste bi doo wate. Loolu mooy rey nañ la rek. Na fi doon reyee gone yu njëkkee rek la ñuy reyee gone yu mujj yi, waaye nag yu njëkkee moom bopp yaa doon dagg, yu mujj yi nag bopp yi dagguñu, waaye ndeysaan bopp yi dagguñu de, waaye kenn du ci dem erni bay fal maa ngay fal. Yàlla Yàlla tër ci tëddug sellal.